Wi dee dox di wéy, mbokk yi, di leen jaajëfal ci ànd ak topp gi. Dafa am laaj guñ ma yóbbante, ñu bëgg a xam ëllëgu Amadou Ba ak régime gi fi nekk, parce que il s'est trouvé que Amadou Ba s'est envolé pour Paris par le salon d'honneur, contrairement ñoom Mansour. Bu ñu demee, daanaka moom am na lu ñu war a lijjanteeg yoon ba noppi laataa ñu leen di bàyyi ñu tukki. Te posture bi Amadou Ba am jamono ji, ndax keroog dafa mel ni nit ñi dañ ne waru woon waxee noonu, dafa war a afficher opposition am, ñi fi nekk temps ñu mën a liggéey, parce que moom la ñuy xaar ci ñoom. Waxtu wi du waxtu opposé wala waxtu wax. Noo gisee position Amadou Ba wala posture am? Parce que li nga fiy dégg opposition ak ay sorties yëpp, déggoo ko ci.
Amadou est plus intelligent que cette opposition là.
Ah bon?
Oui, xam nga moom, même su ko gëmut, il va donner toujours. Xam nga moo tax ma ne moom c'est un bon disciple de Machiavel, parce que loolu muy def mën na ko bañ a gëm, mais le paraître boobu Machiavel di wax, il faut nga taf ko ci kanam askan, parce que ñu ci bëri paraître daf leen di yóbbaale. Mais soo xamee la personne en tant que telle, jàngat ko, di nga xamante ne ak 95% loolu muy wax noonu du lu mu gëm. Kooku mooy Amadou, c'est-à-dire toujours son paraître mooy nax nit ñi. Moo tax ma ne dafa gën a muus ñi nga xamante ne ñoom la ko seexal, parce que ñii ñoom dañ ci dem a xëbër xëbër xëbër. Moom day taxaw mu ne bàyyi leen gaa yi mu liggéey, même su fekkee ne ci suuf su ko neexee moo am ay chroniqueur am wala ay nitam yoo xam ne mën na leen dem leen ci plateau yi, dal leen ci kaw pouvoir bi. Parce que aussi un politicien très futé, très rusé, nan lay def? Da ngay taxaw daan ne non, bu leen def, bàyyi leen gars yi ñu liggéey, parce que naam gouvernement nii nii nii, mais la ngay wax ci suuf ak li ngay wax ci kaw day wute. Amadou, il est comme ça, c'est un disciple de Machiavel. Donc moom la muy wax ci kaw ak la muy def ci suuf bokkut. Mais Amadou dafa gérer benn poste boo xamante ni bu ñu naan ministère des finances, mu am ay mbir yu graaw yu fa am te jéggaan jéggiwul ko Covid bi encore. Waaw, moom. Bon, peut-être sax boobu génn na fa. Mais à propos de la dette, moom daf ci am une grande part de responsabilité ci li xew fi ci réew mi. Te dans l'histoire aussi des dossiers Farba Ngom yooyu, d'une façon directe ou indirecte aussi, mi ngi ci biir. Affaire Tahirou Sarr aussi, boo ko xoolee d'une façon directe ou indirecte aussi, Amadou ngi si biir. Waaw, parce que Tahirou Sarr, lettre de confort yi ñu koy joxaloon pour mu dem ci banque yi ñu jox ko xaalis kañ, mais kan la?
Ok, loolu lu mat a bàyyi xel la. Serigne Saliou, emprunt obligataire bi boobu ba léegi yaa ngi koy tudd. Ban décryptage lañ ci mën a def? Ndax relance économique bi tamit mel na ni régime gu bees bi lu ko ñor la, lu muy bàyyi xel la. Yaakaaroon nañ am 150, on s'est retrouvé avec 405 milliards. Alors cet argent là, lan la ñu nar a jëriñ ak li nga xamante ne tey jii nii xëy na moom mooy défi yi ak enjeu yi nga xam ne moo ñuy xaar, surtout ci wàllu économie bi nga xamante ne dafa nërmeelu ak nouveau régime bi, Serigne Saliou?
Xam nga li may wax rek, gis nga Sonko dafa am benn posture toujours à l'endroit des institutions internationales, bailleurs international, FMI ay Banque mondiale ak yooyu. Parce que ñun dañoo dem ba gëmloo ñu ne institution yooyu ak même agence de notation yi, ku ñu dóor yenn notes yi, gars yi ni ñu ne woy FMI téye na loxoom ak yooyu, dee nga. Ñoom jàpp nañu dee nga, alors que moom dafa leen jàpp comme une institution qui est là, buur la mën a lebal xaalis comme ni la kenn war a mën a lebalee xaalis, c'est tout. Da ngay dégg sax ñu ne woy peut-être FMI sax bu téyee loxoom, ñeneen dañ téye sa loxo, ce qui n'est pas vrai.
Ah, at de romb na de, dugaluñu dara de.
Moom laa la mel ne ce qui n'est pas vrai. Gis nga, et puis yaa Moussa.
Waaw.
On parle de souveraineté.
Exactement.
Ñun naa leen bëgg a waxee souveraineté ba pare bëgg a jël suñu lépp ko FMI.
Te xel nangu ko.
Ak Banque mondiale.
Xel nangu ko de.
Buñ ne souveraineté, nañ commencé suñu bopp ba pare. C'est-à-dire que ñun li ñu am, ñun lan nañ mën a jël comme sacrifice lebal ko suñu réew. Dinañ taxaw fi ñu ne ah, bu FMI su lebalee Sénégal 500 milliards sax, ñu ne ah, lebal nañu 500 milliards. Ñun on vient de se rendre compte que ndekk 1000 milliards du dara ci Sénégalais yi, te muy dëgg. Bu ñu xëyoon fii ñu ne fii ak 20 jours on a besoin de 1000 milliards, 2 milliards dina 2000 milliards, 1000 milliards, 2000 milliards dina dugg. La preuve, fi nekk nii, man ñu bari dañ ma seet daan ne waaye ñun dañu ci bëggoon a barkeelu, mais gis nañ ne affaire bi dafa gaaw a jeex. Ñenn ñi sax ñoom nee nañ procédure bi moo xawoon na difficile seen bopp, parce que bon, digital, dañ ko war a digitaliser au point que ñoom danañ mën a participer sans en tout cas am yenn jafe-jafe yi. Loolu moo tax ñu ci bari jotuñu dugg. Sonko lam leen doon wax.
Mu ne leen diaspora bi, li nga xamante moom la ñuy indi ci réew mi ak ñun li nga xam moom la ñuy épargne ci réew mi, suñ ci tegee leneen rek, ñun demal suñu bopp. Gis nga nag la nga nekk, ku la bëgg a dimbale daf lay fekk ci li nga nekk mu door la dimbale. Mais mënoo xëy rek banque say loxo daan ne FMI dimbale ma, te yow amoo benn capacité, c'est-à-dire d'innovation, lu c'est-à-dire quelque chose d'innovant pour mën a suqali sa économie réew. Lii nga xam ne moo am ci emprunt obligataire, ku ci nekk dugal ci sa loxo, day wane ne les Sénégalais sont prêts aujourd'hui.
Dafa am patriotisme bu ci feeñ.
Bu wóor sax. Bu wóor. Man leer na ma emprunt obligataire bii nii, malgré les élucubrations de Pape Malick Ndour. Bu ko mag Waaw.
Naroon naa ñëw ci moom de. Ah, sa jarbaat def na
Waaw, non, sama jarbaat moom, franchement.
Ah, sëñ Saliou.
Non, sama jarbaat.
Li mu wax tamit, ndax xel mënu ko
Non, sama jarbaat dafa war a noppi. Xam nga mooy li wax rek, gis nga, à un certain moment, gis nga nit bu jël initiative mu rafet. Parce que moom
Pape Malick nee na daal bu leen mbir mi yéem.
Waaw, mais Waaw, mais déet, nañu wax ñun fii ban emprunt obligataire lañ fi lancé.
Dugguleet mu am ci réew mi.
Demander l'épargne des Sénégalais. Yenn emprunt obligataire bu mën na nekk emprunt obligataire boo xam peut-être tu vas viser les, en tout cas, entre grosses entreprises et cetera, mais ñu ne Sénégalais yi, yéen seen wàllu bopp. Man, yow yaa Moussa. Ñu ne yéen ku ci nekk boo ci amoon sa benn 10 000 bu la nga mën nga jënd benn obligation. Amu fi, parce que Macky Sall bu ko defoon, Sénégalais yi wóoluwuñ ko, duñ ko def. Ki nga xam ne chaque jour ñu tudd ko ci ay détournement, su leen ne lebal ma, kenn du ko lebal. Ñoom xamoon nañ seen, xam nañ seen bopp ci loolu. Donc Pape Malick Ndour suy wax aussi na wax aqulaayu taalaam. Mais ñii nag, Yàlla dafa def dañ leen a wóolu, parce que gis nañ ñi nga xamante ne moom la ñu commencé ak li nga xam moom la ñu jaay Sénégalais yi.
Waaw, parce que foofu laa la bëgg a dugal question, nga baal ma ko. Ñu bëri dañ bëgg a comprendre prouesse bi, le génie de ce duo là, de ce nouveau régime, malgré situation wi ñu fi fekk ak image bi nga xamante ne vraiment réew mi joxe na ko ci nërmeelu. Ah, Serigne Saliou, lii mën a am, lan moo koy expliquer?
Gis nga yaa Moussa, xam nga naan à quelque chose malheur est bon. Gis nga jafe-jafe yi ñu fekk ci réew mi. Man nee naa leen moom mooy aubaine bu Sonko ak bu Diomaye. Parce que bu ñu ñëwoon fekk lépp au vert. Non, gars yi dañ naan: ah, yéen kat, gars yi amu leen lu ngeen wax, yéen da ngeen ñëw fekk Macky Sall liggéey leen ba ngeen bëgg a dee, yéen da ngeen a ñëw rek jël xaalisam bi mu fi nekk, ngeen def seen i projet, même su fekkente ne projet yi jur na léegi léegi lii. Mais fii nga ñëw fekk réew mi mu nekk ci ay jafe-jafe, nga ne léegi nan laa war mën def ba situation métti bi ma génn ci. C'est-à-dire ngay ubbi maintenant say vannes de réflexion, nan laa war a mën def tey ba indi ay solution ci jafe-jafe réew mi. Foofu la ñuy xamee la capacité d'un leader, parce que foofu lay génnee ay solutions yu innovantes, foofu lay génnee ay solutions salvatrices. Mais suñ ñëwoon fekk lépp vert, lépp vert, kon boo deful ndànk sax yëf yi mën na dellu rouge, parce que ils seront tellement euphoriques que boo deful ndànk mën nañ fi def sax lu ëpp lu Macky Sall def. Mais soo ñëwee ñu bàyyi la fi boru 4000 milliards, c'est vrai que métti na, du lu ñu souhaité, mais nga xamante ne fii boo indiwul créativité, ingéniosité, doo ci génn. Ils sont obligés ñu jëfandikoo seen xel, jëfandikoo aussi patriotisme sénégalais yi, te sénégalais yi di leen jàppale ci loolu. Loolu moo waral fi ñu toll nii ñuy commencer am ay solutions innovantes par rapport ak à la situation économique du pays. Léegi nag sénégalais yi aussi jàppale leen ci loolu, wan leen ne 150 milliards ngeen laajoon, xeeb nañu ko. Bu subaa laaj leen 1000 milliards, laaj leen 2000 milliards. Sénégalais yi bu ngeen ko laajee en un mois ñu mobiliser ko jox leen ko. Amul fii benn institution boo xam ne fii mën na ñëw bëreet mën a génne 200 milliards, 2000 milliards mu jox la ko. Te Sénégal, je te dis, mën nañ ko. Les Sénégalais peuvent le faire, parce que tey ñi taxaw ci buntu bi di fëgg pour joxe, ñoo ëpp 10 000 fois ñi nga xamante ne ñoom ñoo indi 405 milliards yi. Loolu leader noonu lay mel. Te loolu benn la nag ci pàcc. Bu subaa ñu indi beneen forme de financement, beneen forme de financement boo xamante ne nii dina dem dans la même trajectoire que emprunt obligataire bii nga xamante ne moom moo fi ne. Dégg naa nag kenn de mauvaise foi mu ne woy lépp ba pare di tàccu. Ma ne ko dinañ tàccu, parce que xamul tax. Parce que ma ne ko façon bi ñu ko defee la. Il n'est pas interdit d'emprunter. Ah, États-Unis bi nga xamante tey ñoom saa yi c'est la plus forte économie du monde, ak Chine nga xam ñoom dañuy leblaate. Mais ñoom dañuy leb. Chine nga xamante ne ñoom dañuy am seen banque di leble, ñoom seen wàll bopp dañuy leb. Japon bi nga xamante ne.
États-Unis fi ëpp bor ci
Et je te dis. Gis nga par exemple façon bi nii. Japon nii la financer son économie.
Japon tey boo demoon presque FMI.
Mooy patriote bond bi.
Moom laa gis nga, boo demoon tey FMI. Xam nga des fois da ngay dégg gars yi ñu ne le Japon, c'est le pays le plus endetté du monde. Waaw, mais ñoom seen endettement, c'est un endettement endogène, c'est-à-dire que ñoom yoreluñu kenn bitim réew lenn. Ñoom seen biir ñoom la ñuy yore moo leen doy. Donc bu fekkente ne loolu la ñu dërëm bi gënul gaal gi. Yaa may lebal. Mais li may liggéey pour yow la encore. Parce que mbir mi foofu la neexee, parce que man li may lebal état bi, bu subaa état bi tabaxal ma ci hôpital boo xam ne damay dem di fa fajoo, may gañe ñaari yoon. Delloo nañ ma sama xaalis, jox nañ ma samay intérêt, mais maa ngi dem ci hôpital bi dafa fajoo. Loolu mooy intérêt bi.
Ok, Serigne Saliou. Balaa ñuy jeexal, damay ñëw ci yor-yor soxna tuuti, may ma ko, parce que tamit y a un débat bi jëm ci wàllu souveraineté alimentaire. Mu mel ni jëwriñu Elimaan yi Ousmane Sonko ci campagne.